Journaux yi.
Non, bon, pas maa ngi doon xool fële rek direct sport.
Ok, kon xaaral ñu defaral revue de presse léegi nii. Yaman Let's
Bless.
God bless you. Ay nigga.
Casquette bi, jël casquette bi.
Neexul ba neexul mais da nga neexul ba neexul mais da nga crevé quoi.
Sa
Ça boy.
Sa Dama koy wàcce.
Ah déet. Ah.
Am naa ci droit. Sa man.
Ah.
Oh ma nigga. Bon, du ma tourner de toute façon, ah. Y a mon fils qui regarde. Sap man.
Et pourtant la jàpp de.
Sap, let's go.
Waaw.
Swag.
Nii yow laa di fee ah.
Swag.
Waaw.
Sap man. Let's go.
Oui.
Jaajëfatee. Fils dafa waar. Non mais en plus, ce qui m'énerve, Kimpi la ñuy wax Royca, mais fils dafa waar Royca.
Voilà.
Ak Kimpi.
Ak ay reposé.
Sap man.
Pape.
Ak FMT ah pour TFM.
Pape.
Bumba clap man.
Loolu de.
Mais comment kenn du ko wax.
C'est un gros mot. Déedéet.
Man xaw ma dama koy dégg.
Tamit nag ah tamit nag.
Bumba clap. Ok. Sap man. Sap man. Yeah. Sap. Let's go.
Oui.
Nice.
Da koy bëbël ci
Na oui ma.
Yeah.
Ak ay reposé.
Représente man maay représente man maay représente man maay AKA DJ Baye Cheikh ni MC.
Waaw.
Nan lañ lay woowee sax ba je prends quel nom?
Jëlal la.
AKA.
Waaw, AKA waaw, da nga naan Pape Cheikh AKA.
PC.
Cheikh. PC waaw.
Padre Cheikh.
Yeah, ok, Metzo.
Oui.
Sap man, ma bëgg la.
Waaye ci loo nekk.
Da ma bëgg la wala da nga bëgg a commentaire?
Non, mais non, lu may commentaire.
Mais waaw, wàcceel tuuti ñu gis lépp.
Non, Fata moom RAS quoi donc.
Track ici.
Non, Fata moom macha Allah.
Donc tey du am question RFM.
Non, tey du am question RFM.
Sap man.
Tey moom. Mais bàyyi ma nuyu Alfi rek, dégg nga.
Waaw. Alfi rek nga bëgg a nuyu.
Kese.
Ok.
Chocolat bañ doon.
Sap man.
Pape bu ma waay ma dem ngir yàlla.
Ok. Thank you. Ah mais c'est ça là. Ok, je reprends.
Oui ma Pape.
Pape, jërë ngeen jëf.
Eh Pape, ah eh Pape, benn affaire bu ndaw woo du caaxaan de.
Waaw.
Benn rappeur la papam dee woon quoi, gaañu.
Waaw.
Mu ñëw ci mbooloo mi, comme xamul nu ñuy waxee. Mu naan leen maa ngi leen di gërëm quoi, parce que aji moo ne bu paa bi daay fee da ngeen ñëw représenter. Non, du caaxaan de.
Yeah.
Non, sérieux.
Ok, léegi man la AKA PC, yéen a ngi may seetaan ci en direct ci Télévision Futurs Médias, may def émission Yeewu Leen. Thank you all.
Fata.
Jërë ngeen jëf.
Ana Fata.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Fata ba ma Door ci yéen gars yi ñu xëy ndal ak Observateur mi dikk ak ñun ci gëstu bu yaa boo xam ne def na ko jëm ci Ndakaar ak bâtiment yi fi nekk te ñu bëri yii dañu màgget yi tabax ba baaxul ñu aw yoonu daanu.
Jërë ngeen jëf.
Yéen kay bi nañu ci xayma bi ñu def 132 bâtiment, maanaam 132 bâtiment yoo xamante ne ñi ngi ci situation boobu. Ba tey yéen kay bekk gëstu bi mu ci def, ñoo ngi ci xët mu njëkk mi, kaddu yi commandant Cheikh Tidiane Cheikh Tine bu protection civile nee na juróom-ñaar nit yoo xamante ne ji faatu nañu te mi ngi jóge kon ci bâtiment yu daanu ci seen kaw. Loolee l'Observateur xëy dem na sax ba indil ñu kàddu koo xamante ne ji moo di préfet bu Ndakaar. En tout cas journal bi du dara loo xamante ne ji bàyyi nañu ko, mais ñun ñu bàyyi foofu loolu te dem ci Libération xëy ci mbirum Karim Wade mi ñu journal bi nañu en tout cas ma ngay bëgg a toj la. Kii ngeen di gis ni notaire la, moo di Patricia Leye Diop. Yéenekaay bi di Libération nañu ca kanamu àttekat ba bari na lu mu fa wax. Benn bokk na ci li mu ne société bi di AN Media, Star Immobilier, Terra Vision, Star Capital, Atlantic Holding, CD Media, Groupe SA Sénégal Distribution ak AHS, nee na loolee moom moo ko créé te Karim Wade moo ko sant. Ci gàttal la Karim doon weddi, moom dëggal na ko, ne da ko doon woo ci bureau di ko wax yëf yi ak nu mu ko bëggee. Bibo Bourgi ak Pape Mamadou Pouye mu ne ñëw nañu ba sama bureau te ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade moom moo leen fa yabal. Li lépp waxi Patricia Ly Diop la ci kanamu ñi nga xamante ne ji ñoo di juge. Enquête dina kay nañu layab Karim Wade am nay kilifa diine yu jug dugg ci di def lobby bu métti ngir bëgg ñu bàyyi ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade. Ku bokk ci moom li mber te ñu bàyyi ko, du caagi nekk nag dañ ko bàyyi mu dem, mais daal.
Audience moom dootu ca teewati ndax dafa wérul. Moo di kan? Alioune Diassé. Alioune, yéenekaay bi nañu moom démb ca tribunal ba dafa crise ca kanamu attekat ba la crise ba fi nga xamante ne ji moo di suma foofee la ñu ko mujj yóbbu ndax wàllu wér yaram moo ko mayetul moom Alioune Diassé mu mën a teew ci li nga xamante ne ji moo di layo bi. Ñu dem ci Le Soleil directement mi dikk ak ñun ci lu aju ci njiitu réew mi Macky Sall mi demoon seeti démb Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Yéenekaay bi nañu ca visite ba Macky Sall nee na li wër Masalikul Jinaan danañu ko aménager, liggéey ko ba nga xamante ne ji dara luñ cee mën a wax du ci am, lépp dina ànd ci ak set. Moom njiitu réew mi Macky Sall, Walfadjri nañu waaye nganam nga foofe yemul ci lool rek, am na leneen lu ca dolleeku. Lan la? Walfadjri nañu ba mu fa demee daanaka ndabal yuuxoo la ñu ko texto moom Macky Sall, dañu ko doon yuuxoo ci fi nga xamante ne ji moo di kër xalifa ba, ndax ñu bëri daal dañoo kontaanul ci aw doxalinam, wan nañu ko loolee démb la woon ca ngan ga. La Sénégal nañu it am na leneen loo xamante ne ji am na waaye jëlee woon ci wàllu politique bi ak Macky Sall muy sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo di maire yi bokk ci moom ñu organiser wu ngir mën a tegaat loxo Association des maires du Sénégal. Loolee Macky Sall moom moo ko wax. Populaire nañu li ñu mën a jàpp mooy moom njiitu réew mi Macky Sall xelam jugagul ba léegi ci maire bu Ndakaaru, ba léegi fàtteegu ko, donte Khalifa Sall ak i gaayam teg nañu ci loxo. Macky Sall bëgg-bëggam ak yéenam moo di ñu jëlaat mairie bu Ndakaaru ñoom seen jëmi bopp yoreel ko seen bopp. Maire yi nga xamante ne ji ñoo ngi woon ci yeneen parti te dem fekki ko ci partem moom njiitu réew Macky Sall, Direct Info xëy ci ñun directement. Toll nañ ci 38 maire, 12 ci PDS la ñu nekkoon, ñett ya ci réew mi. Kii ngeen di gis moo di Abdou Lahad Ka, moo nekk ci diwaanu Touba, ki ci des moom mooy Cheikh Mbacké Ndaw, keneen ki ci des mooy Mamadou Gueye. Yéenekaay bi nañu ñii ak ñeneen kon dem nañu ànd ji ak Macky Sall, dañ faa dem wàllu yaani. Moom njiitu réew Macky Sall mi ngi ci enquête yéenekaay nee na wóor na ko ne 2017 day gagné. Fan la ko teg? Leeral na ko ci journal bi, yamu ci ndax nee na daal lu aju ci élection présidentielle buñ ko jaawale élection locale bokkul. Mandat bi ñuy wax da koy yóbbu 7 ans, da koy bàyyi 5 ans, mu ne lam ca diggoon la koy def, dana ko jëlee ci 7 bàyyi ko ci li nga xamante ne ji moo di 5 ans. Ma dem ci sunu lamb Pape ak it ki nga xamante ne ji moo di Mbaye Cissé, mooy directeur technique bu Ndakaaru, nee na revanche diggante Yékini ak Balla Gaye 2, lii mooy combat bi gën a neex ci arène bi. Loolee kon la amateur yi soxla, lu askanu Sénégal soxla, danaa leen ci joxaat tuuti mbirum fait divers. Kii nii Libération moo ko bind nii ci xëtamu njëkk, nee na benn waay la boo xam ne daal dafa saay-saay, Ibrahima Ba la tudd, ci palanteeram rek lay taxaw, ubbi tubayam, génne awra yi di ko xooy xale yi romb. Observateur nañu loolu am na leneen lu ko gën a doy waar. Mi ngi ni insolite la, ci biir Observateur la nekk. Benn waay boo xamante ne ji jabaram da ko bett ci benn xale bu jigéen bu am 14 ans. Jabar ji bi mu ñëwee yàqu ko fenn, ni mu def mooy sumi jëkkër ji ba mu set mu génnee ko ci mbedd mi, woo xale bu jigéen bi taxawal ko ne ko yuuxul. Bi xale bu jigéen bi yuuxoo, va village bi yëpp ñëw fekk leen fa, après gayen bi daw, pap.
Sama yoon nekku ci. Fi mu ne ku la commentaire nga bëgg ak ku ne baax na ak baaxul, man fi mu ne sama yoon nekku ci. Ay nopp gar mi laa yor, du ma déglu lu ñaaw.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Noonu nga gisee.
Fi mu ne ay commentaire nga bëgg nga ñu jël wax ji araw ko, fonde ko, mooñ ko, yooyu nga bëgg. Waaye mën ngaa tëj ba suba rek, alaaji.
Jaajëf kon.
Jërëjëf alaaji, merci beaucoup yaa Adja.